Gis nañ Sénégal nu mu tàmbalee démb, match bu baax, waaye vraiment kontaan nañ ci gaynde yi. Football bi rafet na. Sénégal ci bu soobee Yàlla, Sénégal day naat. Li ma neex ci coowul BBC bi, coowul pétrole bi, dañ ne Aliou Sall wala boog Frank Timis, BP daf koy fay 6000 milliards, maanaam 6000 milliards. Ñu ngi am ay occasion de but, mënoon nañu gagné Tanzanie, mënoon nañu ko dóor 4-0, waaye 2-0 baax na. Mbaye Niang lii day tax deuxième match contre Algérie, man gëm naa ne dina dugal te Sadio Mané nekku fa. Sénégal ci bu soobee Yàlla, Sénégal day naat. Li ma neex ci wax pétrole bi mooy ne Sénégalais yi léegi koo laaj am na lu mu la mën a wax ci pétrole bi. Man balaa coow BBC bi di am, samay abonné duñu ma bàyyi ma fen. Dama doon wax nañu wax ci pétrole bi. Lu tax duñ ci wax? Lu tax ñu bàyyi suñuy doom yi di dem Libye di fa dee, te Sénégal am pétrole bu bëri, am xéewal bu bëri? Waaye nag démb dama seetaan Algérie, wax dëgg équipe nii lay mel, équipe ni Algérie lay mel. Bëre Algérie dafa yéeg ci kaw Kenya. Man premier mi-temps rek laa seetaan, mais Algérien mayuñu leen fu ñu noyyee, dañ doon attaqué bal yi ci ginnaaw, pression bi. Kenya pour mu def ñetti passe yu mot sax mënu ko woon. Football nii la, ñun dañoo bëgg Sénégal tamit buy jouer muy yéeg ci kaw nit. Match contre Algérie bi dina baax trop, match test lay doon. Mais nag Algérie, man ni mu ko xoolee, équipe bu dëgër la, équipe bu wóor. Mahrez mooy seen meilleur joueur defe naa. Sénégal am na équipe, mais est-ce que mooy favori? Man li Aliou Cissé wax dëgg la, bu ñu def suñu bopp favori, maanaam ñun ñoo jël ndam li, nañu football rek. Man li may wax rek mooy nañu football, bu ñu gagné ñu xam ne gagné nañu. Li bon mooy ay série de penalty, parce que dégg naa Aliou Cissé mi ngi doon entraîné ay série de penalty, c'est normal mu entraîné ko, mais dañoo war a def suñu bopp ne dañu war a dugal ay but comme démb. Démb ak Tanzanie dañu ñëw ñu song ko, waaye li tax ñu song Tanzanie parce que dañoo xam ne ñu ñoo ko mën. Waaye bu ñu joué équipe yu mel ne ay Cameroun wala ay Algérie wala ay Égypte, waruñu leen ragal, dañu war a yéeg seen kaw def lu ñu mën. Bu ñu gagné ñu xam ne gagné nañu. En tout cas gàcce ngaalaama Krépin Diatta, vraiment xale boo xam ne 20 at rek la am, nekk ñu nommé ko homme du match. Vraiment booy bi espoir la quoi, moo organisé match bi, moom mooy joxe bal de but yi. Dama bëgg bu ñuy wax ci pétrole bi ñu wax ci te wax dëgg. Bu fekkee ne Aliou Sall dafa jalgati, mu leer na dafa jalgati, nit ñi dinañ ci wax. Benn société bu mag bu ñuy wax Africa Oil and Energy dafa am benn raaya bu ñu jox Macky Sall, maanaam Macky Sall dafa am ndam. Dañ ne Macky Sall mooy Africa Oil Man of the Year, maanaam ci mbirum pétrole Macky Sall mooy nit bi ñu gën a ràññee ci 2019 bi. Ñu war ko jox benn prix, benn raaya Afrique du Sud, 9 11 octobre. Loolu nag war na yee ñu bëri, ndax ñu bëri dañ ne Macky Sall dafa jalgati, li mu def baaxul, waaye ñii dañ ne déedéet, te ñii duñu ay nit ñu ñuul kese de. Waaw, raaya boobu OPEP, organisation des pays exportateurs de pétrole, maanaam dëkk yi ci àdduna bi yi nga xam ne dañuy jaay pétrole, ñoom ak waa Oil Africa Energy ñoom ñoo jël prix boobu ñu jox ko Macky Sall. Seen président tubaab la, mu ngi tudd Guillaume Doyen. Moom nee na Macky Sall li mu liggéey moo tax ñu jox ko prix bi, ndax xaalis bi muy indi ci Sénégal, fexe ba tubaab yi, ay sociétés yu mel ne BP, sociétés yu mel ne Cosmos indi xaalis daal di ko dugal ci pétrole bi ak gaz bi. Moom nee na loolu tax jox ko prix. Am na beneen Américain, kii tubaab la moom, américain bu tudd Jude Kearney. Moom ci président Clinton sax la doon liggéey, moom moo doon sous-secrétaire d'État adjoint des industries de services et finances, ministre la woon. Moom ci président Clinton la doon liggéey. Moom nee na li tax ñu jox Macky Sall prix bi, raaya bi, ndam li, mooy ne dafa toog ak président Mohamed Ould Abdel Aziz bu Mauritanie, ñu toog ñu juboo, ndax pétrole bi kat dafa nekk ci Sénégal, nekk ci wàllu Sénégal, nekk ci wàllu Mauritanie, waaye ñoom nañu séddoo pétrole bi, nañu séddoo gaz bi. Macky Sall tamit li tax ñu jox ko prix bi mooy ñoo fexe ba mu ne Sénégal dafa am nouveau code des hydrocarbures, Sénégal dafa am ba pare Macky Sall créé benn société COS Petrogaz ngir lan saytu pétrole bi, fexe ba xaalisu pétrole bi yëpp daal di dugg ci Sénégal, Sénégal yi mën ko jëfandikoo. Loolu waxuma ko de, tubaab yi ñoo ko wax ak africain yi. Kon nag ñii fi nekk di wax ne Sénégal 10% rek la am, dañuy wax ñu dëgg, ndax ñoom 50%, 50% la ñu wax. Li tax ñu gën a jox Macky Sall prix bi mooy dafa am benn champ pétrolifère bu tudd SNE boo xam ne ay milliards yi milliards, junni junni milliards, Macky Sall fexe na ba.
Ba tubaab yi indi ay junni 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 milliards def ko ci teenu pétrole boobu ñuy wax SNE. Investissement finaux yëpp dugg na, xaalis bu waroon dugg ci côté boobu yëpp dugg na. Benn champ bu ñuy tuddee Greater Tortue Ahmeyim, foofu tamit le champ de la Grande Tortue, foofu tamit Macky Sall fexe na ba ñu dugal fa ay junni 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 milliards. Bu nit ñi nekkee fii di yuuxu, di jiiñ Aliou Sall sàcc, di jiiñ Macky Sall sàcc, tubaab bi ñoom du ñu dugg ci lu ñu xamul. Boo jalgatee, dañ lay teg ci yoon. Bu leen fàtte ne Ousmane Sonko nee na dafa dem ci Américains yi, mu wax ne dafay boole Macky Sall, mais kii ci Américains yi la bokk. Jude Kearney ministre la woon, ci Clinton la doon liggéeyee. Kon ñoom bu ñu gisoon ne Macky Sall dafa sàcc wala li mu def baaxul, duñu ko jox raaya. Kon ñu li ñuy wax rek mooy affaire pétrole bi, il faut que ñu dindi ci politique. Sénégal dañoo war a sant Yàlla. Xëy na nag erreur bi ñoom Macky Sall def ak Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye nee na Sénégal dina am lu ëpp 57%, maanaam 100 boo jël, Sénégal dina ci am 57. Pétrole bi ñun ñoo koy moom. Lii dañ ko waroon wax bu yàgg, waruñu woon bàyyi ba BBC génn reportage, ku nekk di wax. Sénégal ci bu soobee Yàlla, Sénégal day naat. Waaye nag tuuma bi moom ngir bëgg nguur wala na da ngay jéem a daaneel Macky Sall, naan ajuma bu nekk da ngay génn naan da ngay dem ci mbedd bi, boo ko defee ba sonn di nga toog, ndax Sénégalais kenn du leen yëkkati ci affaire ñàkk fay. Sénégal ci bu soobee Yàlla, Sénégal day naat. Sénégal ci bu soobee Yàlla, Sénégal day naat.